Jëndee am. Ay yow nga ne kaay kaay kaay, nga ne dégguma la. Yow nga ne damaa si gis ku la léegi.
Oh, dama koy reeree.
Nga ne
dama koy reeree. Naanu ma doom, naanu ma doom.
Ku la jox avance Alaaji Mbay léegi nga jënd si ay ginaar.
Dama ni Oh, dama ni Ketchup dama koy reeree, maa ko mën, maa ko ëpp doole.
Ci lu wér.
Ay boo lay naan ak ay doom, ma naan ma doom, naan ma comprimé.
Mais
60 kilos 2004 ba léegi nii.
Mais mais Ketchup day MMA de.
dama ni Oh, dama ni élément bi si ko soxlaa ma rey ko fa. Man du ma ngaaka, du ma ragal. C'est que Dakar barke de mën jaay laa ko fa toroxal. Kon ma ko gaañ bokk ma ak ñoom.
Dëgg la.
Wuy ma.
Waaw.
Man dafa italien.
Dafa italien ngi nii.
Man Ketchup laa soxla.
Hey waay.
Ketchup laa soxla, nan ma ko jox ma duma ko daan ko.
Dafa italien nga ne.
Waaw, Ketchup dama koy duma daan ko.
La ilaha illallah.
Come va lavorare? Buongiorno, come sta? Bene, bene, tutto bene. Man dama liggéey man. Man dafa italien. Mais gars yi nan ma jël, lan la may daw?
Waaw.
Nan ma gars yi jël? Non, non, oh la. Oh la. Dama bëgg mu leer, maa ngi yow Diallo, dama bëgg mu leer. Dama bëgg mu leer. Dama bëgg mu leer.
Waaw.
Dama bëgg mu leer.
Waaw.
Ma reere ko.
Bantamba la, Bantamba mi ñuy wax.
Waaw.
Bantamba mi ñuy wax. Nan ma ko jox ma freiné ko.
La ilaha illallah.
Bantamba nan ma ko jox ma freiné ko.
La ilaha illallah.
Waaw, man maa Tafa Italien bi Sen TV. Bu daan ngay dani. Waaw.
Jox ko mburu ma. Ay waay. Yow.
Daa xiif.
Kinte. Kinte.
Damaa gëm sama bopp man.
Kinte.
Élément ba moo Bou Siteu si benn takkusaan ma rey leen. Ñii bokk maa ñoom, dafa neex li ma leen jël. Waaye sama code, sama succès, samay business bokk ak ñoom.
Jërëjëf, kooku Yaawu Jàll la. Jërë ngeen jëf, Yaawu Jàll moo wax léegi léegi nii. Combat baa ngi Alaaji Mbay dafa mel ne pare na. Alaaji Mbay, Alaaji Mbay ak Boucher Ketchup.
Waaw, noo gisee ñaari mbëri?
Combat revanche la. Alaaji Mbay su ma koy conseillé tey, xam na laa koy conseillé: xeex bu ànd ak déplacement latéral. Boucher na raam bu jàppee bëre, parce que Boucher poids bi mu yor xaw ma arrangé ko, ma arrangé wu ko. Mbaye Babacar lambu ja Lamine mi ko li TV bàyyi reporter tuxalal tuuti. Waaw, ñëw na ba fii. Lambu jàngoog ndeysaan.
Maa yaa ngi am son. Dugalal micro. Dugalal ci kaw. Ci kaw nga ko dugal. Soo ma gënal image.
Téeméeri yoon. Alaaji Mbay ak ki nga xamante ne mooy Boucher ñu ngi géew gi. Ñu fas yéene ko waxtaane ñoom ñaar. Arbitre baa ngi signalé temps bi. Tere Faalay tere ndawal. Geeroo geer ragal du dem geer. Waxi Faalay Balde la woon. Sama maam yàlla ko yàlla xare yërëm te xare ko àjjana. Nit ku baax. Ñu ngi présenté drapeau bi. Ketchup mu ngi koy matt. Mu dugal ko ci ngemb li. Xam nga yàgg na am ci lamb. Lamba demee noonu. Moo ne Alaaji Mbay ak Boucher neexoon nañ tuuti Lamine. Xaw na ñoo neexoo tuuti ci kaw de. Yaram yi ma gis ay yaramu ginaar la. Mamadi maa ngi lay siyaare. Te sama xarit. Waay waay waay. Dinaa doon euro. Ñaanal ma rek ma dem euro. Fii lay ne. Amar yaay taalibe Cheikh. Combat ñi ñoo combat mun na gaaw mais ñi ñoo xam ne guddeel. Combat mun na gaaw mais ñi ñoo xam ne guddeel. Pare ngeen. Waa univers pare ngeen. Aca kon ñu balake. Waa mbokki àdduna, mbokki lamb.
Combat bi mooy combat communication bi, combat Bijou Ngoné bi. Confrontation fu lañ leen invité. Combat bi moo nekkoon combat bi ñu doon xaar. Combat bi gars yi doon wër. Arbitre sifflé na ñoom ñaar. Ah, Boucher ràcc na laser bi. Laser, waaw, laser. Ay waay, laser yi waay. Mbaa dañoo dem ko Sénégal Égypte. Ay waay, booy fii di Égypte, booy fii Sénégal la. Bal la ñu laser yi. Nañ ñu bal. Bu leen yàq combat bi. Lii amoon na ci combat Yékini Bombardier. Laser ya ci biir lambu ja. Bu leen laser booy. Lambu jarul laser. Alaaji Mbaye ak Boucher. Ay waay, Alaaji Mbaye Ketchup. Boucher ak Alaaji Mbaye ñoom ñaar. Kii teg laser bi na ko bàyyi. Bokkul ci lamb. Day yàq lu bari. Boucher mel na ne tey conseil la indi. Alaaji Mbaye Ama Baldé indi ko, Sil Balde indi ko. Laser bi dañ ko bàyyi. Boucher ak ki nga xamante ne mooy Alaaji Mbaye. Ñu gën ko xam si Ketchup. Léewtoo bi ne tekk tekkaaral Lamine. Léewtoo bi xaw na diig. Ah waaye nuyu sama kilifa gu baax yi Pape Aline, ñu ngi lay siyaare. Yàlla yàlla guddal sa fan. Liggéey bi ngay liggéey Walfadjri rafet na. Moom Pape Aline nit ku baax la ndeysaan. Alaaji Mbaye ak ki nga xam ne mooy Boucher. Dëggoon nañ ñoom ñaar. Alaaji Mbaye da koo daanoon. Ñoom ñaar bu ñu bëree conseil lamb ji yàqu. Ku nekk na bëre li nga xamante ne moom nga indi. Boucher mu ngi mel ne luy bëre. Arbitre sifflé waan na. Alaaji Mbaye ak Boucher ñoom ñaar. Fu Boucher jëm? Alaaji Mbaye day mel ne kuy dem mais du dem. Alaaji Mbaye mu ngi xool si suuf. Bu jëlee tànk Boucher lu mu fay fekk? Looloo ma jaaxal. Mbaa Alaaji Mbaye di jël tànk Boucher bi. Lambu ji am na calcul tuuti ñoom ñaar. Alaaji Mbaye ak Boucher da ko dox ci kawam, dóor gauche droite, arrêté waat génnaat. Hey waay. Xoolal ma taxawaay Boucher, mu ngi mel ne Balla Gaye mu taxaw. Hey waay. Alaaji Mbaye ak Boucher ñoom ñaar. Ay bëre leen, xaaruñu yéen si lii, xaaruñu ko si yéen, bëre leen. Buñ jàppantee mu leer. Bu yàggee avertissement yi daal dal seen kaw nag, parce que bëreetuñu. Waaw waaw. Bëre leen, waaw, bëre wuñu. Alaaji Mbaye bëre woo leen, bëre leen.
Ndeysaan. Alaaji Mbaye ak Boucher ñu ñaar ba léegi. Pour bañ dalagul. Jàpp na ko. Jàppante na ñoom ñaar. Boucher, Alaaji Mbaye jàppante na ñoom ñaar. Cabaxal na ko. Lu mu nar? Alaaji Mbaye daf na cabaxal ma. Daan na ko, waaw waaw, doole. Doole doxul jàmm. Ketchup daan na Alaaji Mbaye. Doole doxul jàmm. Doole doxul jàmm. Doole doxul jàmm. Lamine, doole doxul jàmm.
Da ko ëpp doole.
Da ko ëpp doole.
Moo ko ëpp doole.
Boucher kay, Boucher. Kay, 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 kay. Boucher kay.
Jaa ngeen jëf, merci d'avoir connecté ci chaîne bii di Senbuzz TV, Dakar Live ak Wasaare Net. Niki démb Boucher Ketchup amoon bés bu màgg, lamb boo xam ni doxoon na ci digganteem ak Alaaji Mbay, suñu borom may ko ci ndam. Fas yéene waxtaanee ndam li nga xam ne suñu borom may na ko démb, mais également lan la fas yéene doxal ci li nga xam ne mooy carrière am ak taxawaay yu bari yi nga xam ne am na ko, influenceur, lutteur ak lépp daal loo xam ni kii di Boucher Ketchup lamboo na ko. Di li waral Senbuzz feggoo ak Dakar Live ak Wasaare Net. Le grand frère, sama champion bi, encore une fois, pour commencer, dañ lay gërëm bu baax a baax, di la féliciter ci victoire bi nga xam ne Yàlla may na la ko ni ko dem.
Waaw congaan, maa ngi lay siyaar, maa ngi lay bégee, maa ngi lay jox sa wàccuwaay, di la siyaare bu wér, di nuyu Mass Dakar Live, di nuyu Wasaare, di nuyu Senbuzz, di nuyu Amadou bu baax, sama frère la, di nuyu monde entier, di jiital ci nuyoo bi nag Serigne Mountakha Bassirou Khadimu Rasul, di sama wasila, di sama xarit, di sama buntu ci Serigne Touba Xaadimu Rasul, di sama Serigne Touba Xaadimu Rasul, nekk suñu kilifa. Di nuyu jànkatu xasida yu Serigne Touba yépp, fu jànkatu xasaayit nekk rek ci réew mi, ci àdduna, ñoo ngi lay nuyu di la gërëm, di nuyu waa kilifa yépp nag, kilifa diine yépp, Njaasaan, Laayeen, Xaadir, waa kër Cheikh na Cheikh Sadbu, di nuyu waa kër bu Maam Bu Kunta Njaasaan, di nuyu ñëpp, di nuyu sama kilifa, sama xarit, sama papa Cheikh Ibrahima Kunta bu baax, di nuyu sama papa ak sama yaay, di nuyu réew mi.
Très bien. Alors Boucher, ni ki démb suñu borom may la ndam ci bés bu màgg bu doxoon sa diggante ak Alaaji Mbaye, lan nga ñu mën a wax ci combat bi ak préparatif bi nga xamee ne vraiment amaloon nga ko ci?
Waaw congaan, làmb moom làmb la rek, xam nga làmb du foo. Làmb nag foowum góor la sax, waaye ku daanu rus. Te làmb boo demee ba obtene danga koy def rek, te ragal du ko def. Moo tax arbitre yi naan la boo bëggee xam tàppet dëgg, ñëwal ci làmb, ñu ne dernier réglage yi nga leen di raay di xool ba xam dañoo niinam niinuñu, foofu ngay xamee tàppet. Mais làmb foowum góor la ba pare, gentleman moo koy def, gaynde pire koy def, ragal du ko def. Biir géew nit ñi tiim la, àdduna bi yëpp di la seetaan, nga nekk ci biir géew wéet fa ak sa benn moroom rek ngeen war a rayante, loolu yëfu góor la. Léegi bu ñu demee ba opté ko nag, dañ ciy def lu ñu war. Buñ ko deful nag defuñu ko, waaye buñ koy def rek lépp luñ ci war rek dañ koy def.
Ba nga xam ni gàcce duñ ci fekk.
D'accord. Alors ndax yomboon na Boucher? Parce que damay fàttali ni ñu bari li ñu doon gën a gis ci Boucher Ketchup mooy influenceur koo xam ni pratiquement ñu bari jàppoon nañu ni xëy na amatoo place ci lamb. Mën nañ jàpp ni défi la woon pour yow ni ki démb pour nga war a relever waat ci lamb.
Waaw, man élément Xaadimu Rasul laa, te élément Xaadimu Rasul du bàyyi dara, day cuuc fii, di cuuc fee, di cuuc fële, di cuuc fële. Maanaam waroo bàyyi dara, lépp lu gor di def ak góor, lépp loo xam ni tey mën na laa jëriñ rek waroo bàyyi. Lépp loo xam ni war na laa mën a dimbali sa avenir rek da nga koy def. En tout cas na nga bañ a def loo xam ne dañ la ciy xeeb wala dañu lay xas wala ngay influencer nit ñi ci lu bon, te ñun doxewuñu noonu. Moo tax làmb dafa bokk ci ñun, mënul réer suñu yaram, parce que ñun dañoo fowee bëre, fowee ko ba ñuy nekk xale ba mag. Affaire influenceur rek, ay vues, ay affaires yooyu daf ñoo dab, nit ñi bëgguñu ci ñu ànd ceeg suñuy mag ak suñuy xarit nekk ci showbiz ak showbiz beeg bagage yooyu. Mais làmb moom dañ koo fowee. Te mbir la boo xam ni waaw, dañ koo foyee ba miin ko ba mën ko. Moo tax ba tey ñu toog 8 ans d'annulation, 8 ans sans bëre, ñëwaat bërewaat, Yàlla defal.
Ci loolu laay wax, ndax pour yow en tant que lutteur loolu plan de carrière bu normal la? 8 ans nga absenté wu, dem nga fi États-Unis, gisatuñu la ci làmb, mënatuñu woon wax Boucher lutteur. Ndax it loolu plan de carrière bu normal la pour yow?
Waaye yenn saa yi day laaj defaru. Xam nga nit dina toll foo xam ne bu gisee yenn bunt yoo xam ne mën na cee lijjanti boppam ba defaraat boppam ba cadré wu rek, da ngay dem cadré waat sa bopp. Parce que dafa am yenn sport yoo xam ne moyen moo koy def. Boo amul moyen doo mën sport yooyu. Da ngay entraîner bay bëgg a dee, doo am doole, wala nga daj lu méttee méttee méttee, doo xam fu mu lay jaar, parce que yow amoo moyen, te moyen mooy nit. Moo tax bi ñu toogee xalaat ànd ak suñuy mbokk, Yàlla dimbali ñu, dañoo dem wuti moyen ba pare ñëw pour ñëw gérer suñu carrière, waaw.
Très bien. Alors ni ki démb suñu borom may la ndam, mais kii di Alaaji Mbay ba léegi jàpp na ni daal xëy na li waraloon mu sumeeku ni ki démb fas yéene bëre ak yow moo dina jàppoon na ni wér gu yaramam mayu ko woon sax mu war a bëre ak yow, ndax ci blessure la bëree ak li nga xamee ni mooy combat bi ak yow. Loolu yan kàddu nga ci indi?
Nan la bëree blessure?
Nee na dafa blessure ah avant combat bi, bañoon combat bi yàqu sax moo tax mu ñëw sëgg pour bëre, waaye amul woon santé normale pour bëre parce que dafa amoon blessure ci tànkam.
Alaaji Mbay fa tànk bi la wax? Fan ci tànk bi?
Ci tànk bi, nee na dafa am blessure parce que bañoon mu yàqu rek moo Loolu la wax de.
Ak lim fecc yëpp. Alaaji Mbay fecc stade bi yëpp, open press bi fecc ko, mu ne dafa gaañu.
Loolu la wax.
Nañ bàyyi saltel victoire jàmbur. Alaaji Mbay maa ko gën a gaañu fuuf, te dama bëre benn loxo laa bëreeg moom. Sama loxo baa ngi nii dafa damm, mi ngi nii. Ku koy weddi zoomal zoom.
Yow depuis bi ngeen di sëgg démb dafa fekk sa loxo bi damm yow.
Bi may bëreeg moom sama loxo baa ngi nii. Tey laa war a dem certificat médical, tey laa war a dem ñu seet xool ko CTO. Lii lan la? Entraînement bu yàgg. Kaay zoom, kaay sama entraînement bi école ba. Lii lan la? École ba. Lii école ba la, école ba entraînement. Xoolal loxo bi, dama ko bandoon. Yaa ngi gis loxo bi? Démb laa ko dindi parce que bugguma waa CNG ne kii dafa gaañu di bëre, loxo bi dafa fracture. Ma bëreeg moom parce que dama gëm ni dama koy daan. Waxtaan ceeg samay kilifa ne leen sama loxo bi day metti te am na nu muy demee. Ku ci mel ni Samba Ndour, sama sëriñ la, sama xarit la. Samba Ndour nag mooy Samba ko wàcc sa ànd ànd boo dem fekk fa borom.
Yow da nga jàpp ni blessure bi c'est pas vrai wala lu ko jàngate?
Alaaji Mbay blessure am du nan la nekkee vrai? Alaaji Mbay lim fecc yépp tànk buy metti. Sénégalais yi nañu àtte nag, nañu bàyyi di saltel victoire jàmbur yi. Mënumaa daj ci sama làmb lu metti, daj lu metti. Alaaji Mbay am ci man benn faxastalu jël bi sax leerul, 8 ans mu topp di ma ray ak wax.
Loolu dinañ ci ñëw mais.
Ma jéngu ñëw jàpp ko, ëpp ko doole fuuf. Dama doon damm tànk bi démb de. Dama tànk bi laa doon damm ak ba ñu ma ci woon dara, parce que ñaari option laa amoon: dóor mu daanu ak foxoj ko mu tëdd. Sama yaay moo ne ma: "Moodu." Ma ne ko: "Naam." Mu jooy ne ma Waaw.
Sa yaay. Dëgg la, dëgg la. Nii la.
Bul ko dóor, yow sa rawaan buggul dóor, sa xol bi dafa rafet, bul ko dóor, bul ko gaañ. Sama yaay bi ma jur, ma ne ko: "Yaay, kii dama koy dóor mu daanu." Mu ne: "Bul ko dóor, Moodu, Jàpp ko rek nga daan ko. Moo tax Alaaji Mbay ma jàpp ko ndànk, caabi lawbe ko.
Alors caabi lawbe nga wax, mais moom ba tey nee na bu la toppoon ci li nga xam ne moom nga indi woon mooy taxaw di seetaan, bëree du am, ndax moom moo la cokkaas. Moom it li nga xamee ne waxoon na ko ak ci signature contrat bi ak yow def na ko, mais yow da nga ñëwoon pour seetaan, moom moo la bëreeloo.
Alaaji Mbay démb du puus du paas. Xam nga làmb mënoo koo préparer ay yées, adduna bi yépp di la seetaan, nga xam ni kii ngay bëreel nii dafa jël avance tëdd di nelaw, yow ngay daj lu metti. Ma entraîné ba am doole, yëg sama doole ak sama santé, xam ni kii fu ma ko jàpp mu jeex, may xeex ak moom. Dama ko doon xaar tuuti rek, lang lañ doon bëree latéral. Xam nga tax ma doon bëree ak moom latéral? Damaa bëgg fi ma koy jëlee noonu, parce que li ma bëggoon mooy dama ko bëggoon jëlee cat bi yóbbu ko cat bi, nga xam ni balaa ñuy egg force dina daanu. Léegi bu fekkee ne da ngaa bëreeg moom ci digg bi, boo jàppanteeg moom rek fu côté bu mu jaar rek day gaaw pour mu génn saako bi. Moo tax ma yóbbu ko cat bi, bu ko yóbbu cat bee. Moo tax bi ma ko jàppee muy wër-wërloo pour génn saako bi, ma ne ko mënumaa préparer sama làmb ba fii. Alaaji ak làmminam bu rëy bi yëpp, li ma wax yëpp ci àdduna, lu ne wax ko, ay lonkal, ay cal-cal, ay cële. Alaaji, xaaral ma naan jus.
Très bien. Alors ni ki démb defet am ci ki nga xamee ni mooy Alaaji Mbay, donte ni tamit am na benn avertissement boo xam ne aussi arbitre jox na ko ko ci làmb ji, moom contesté na, gis ni daal loolu warul woon a am. Noo ko jàngate?
Ñun ñaar ñëpp lañ jox avertissement. Xanaa seetaanoo ne làmb ji, jàppal ma làmb ji.
Non, seetaan nañ ko bien sûr, mais noo ko
Dañ koo jox avertissement, jox ma avertissement, parce que ñun ñaar ñoo bëree saako ya. Arbitre nañu bëri leen ci digg bi, ñu bañ demee saako ya, parce que li ma bëgg ci la ma topp si. Déggoo mu ne la dama ko nax, dama ko jaay làmb, parce que démb damaa ñëw pour làmb.
Nee na nax bi mooy dafa jàppoon ni rek bu la woowee ngeen xeex di nga dëggal sa bopp xeex, mais yow loolu defoo ko, salaam rek ci contrat bi, parce que moom loolu la doon xaar ci yow, ngeen xeex mu jàpp la daan la.
Parce que damaa indi xel. Nan ngay ëppee nit ki doole fuuf, war koo mën a damm, naan da ngay xeex ak moom ci kaw? Déedéet, làmbu daan rekk la. Nit ñi fu duñu wax ku daa ku dóor de, ku daanu la ñuy wax. Ma jàpp ko ndànk, wëndeel ko, xëcc ko, biij ko tuuti, muy caxabal ma lonkardi, muy balaa muy teg caabi lawbe naa ko. Làmb ji foofu la yam.
Ñu mën a jàpp ni 1-1 la d'après ci kàddu yi nga xamee ni kii di Alaaji Mbay yëkkati na ko, ndax ba mu lay daan du tey, te boobu tamit yaa ngi gën a yor dooley ndaw, d'après ci ni nga xamee ni waxee na ko ko. 1-1 la combat bi. Jàpp na ni tamit 100 combat bu ngeen ko doon bëree moo la man.
Xaw ma 1-1 la, xaw ma 2-1, waaye dina ma may ma wax 8 ans, ndax 8 ans la waxoon. Dañoo bëre 2014 ba 2022, 8 ans la. Na ma may 8 ans, parce que samay tojtal noonu la demee. Na ma may fi mu jaaroon yépp. Bu mënee mën na ma, bu fekkee nag mën na maa dimbali ñu xaaj ko def ko 4 ans, day wër di waxee fee, may wër di wax fee. Lépp lu ma bëgg mu waxal ma ko rek, mu waxal ma ko. Waaye 8 ans yi moom dina mat force, ndax mënumaa daj li may daj, sonn buy bëgg a dee, dugg fu ne, génn fu ne. Alaaji Mbay ñëw ànd ak sañ-sañ, taxaw, indi doole, wër pëlëñ, amul certificat médical, amul dërëm. Ketchup ñëw entraîné, taxaw, dëggal boppam, écran ko, arbitre ne prip. Ketchup dawee latéral, Alaaji Mbay ñëw taxaw, Ketchup jàpp ko, mu daw di ma dóor, ñu jàppante, muy daw di génn saako yi, ma xëccaat ko ne ko du fi amee. Muy wër-wërloo di caxabal, ma lonkar di ko, balaa muy teg tànk bi ma caabi lawbe ko. Jël bu rëy boobu may toogaat nii di ko bàyyi mu fay 8 ans, di nga ko daanu, incha Allah rabbi.
Très bien. Muy Boucher Ketchup mi nga xamee ni ki dem la doon bëreek kii di Alaaji Mbay, suñu borom may ko ci ndam. Ñu bari jàpp ni dafa am ay profil yoo xam ne dañ nekk ci lamb ji, mais ay animateur lañ, ko mel ni Boucher Ketchup, Alaaji Mbay ak yu demee noonu. Ndax tey mën nañu xaar Boucher en tant que lutteur, koo xam ni ñëpp dañuy xam ni quand même kii jël na décision def li nga xam ne mooy bëre ak carrière bu normal?
Sénégal boo fi defee 100 % wér pëlëñ, du sa carrière du baax di. Sénégal kañ da ngay def xaaju naxaate, xaaju wér, wala xaaju dof, xaaju wér, wala xaaju comédie, xaaju sérieux. Waaye boo boolee lépp def ko même chose, sénégalais bëggul lool di. Sénégalais kañ xam xel la bëgg, ku koy wan ni duma dara ba doon dara ci kanamam, surprise. Xam nga dañ maa jàppee comédien, bàyyi ma ak ñoom rek.
D'accord.
Ndax tamit du am loo xam ne mën na ko empêcher ci sa carrière, bu fekkee ni xëy na ñu bari dañ jàpp ni dafa am ay lutte professionnel, ay lutteurs professionnels, mais aussi ay ak ay lutteurs amateurs, yow ñu boole la ci, ndax kon dina yomb ngay mën a am vraiment ay adversaires yoo xam ne ci làmb ji dinañ mën a bëreeg yow?
Lan mooy loolu? Man ma am sama doole.
Mais gars yi nee nañ amateur nga, doo lutteur professionnel. Gars yi, jàngkat yi noonu lañ ko waxee.
Lan mooy amateur?
Lutteur professionnel mooy koo xam ni lutte la jël def ko muy métier, jàng ko, ñu xam ko ci ay école de lutte. Mais Boucher, yow da ngay bëree tey absenté wu 8 ans.
Kan lañ xam? Kan lañ xam? Eumeu Sène.
Balla Gaye lutteur professionnel la, mën nañ ko wax.
Eumeu Sène ñaata at absenté na ko? Eumeu Sène ñaata at la absenté? Instant yi fu tojul làmb. Zos ñaata at la génn ci làmb? Ñëwaatul barki démb bu bëre. Ah, ay Jordan yi ngay gis, ñaata at la ñuy toog du ñu bëre? Làmb kañ chance la rek pour nga am combat. Mais man fi mu nekk nii dama bokk ci làmb te dama ciy jël sama wërsëg. Dinaa leen nax ba jël roi des arènes. Maa wax ak yow de.
Boucher, yow jàpp nga ni di nga bëre ba jël roi des arènes?
Dinaa leen nax parce que li koy maye yépp mi ngi ci man. Doole ji mi ngi fi, sañ-sañ gi mi ngi fi, fit gi mi ngi fi, taalibe gi mi ngi fi. Bu dee ñaan ëpp ñu ma ko. Dinaa leen nax ba jàpp leen, jël roi des arènes yóbbu ko Kër Mbay Fall ak Géejawaay.
Alors Boucher Ketchup, ndax mën nañu jàpp ni tey am na ay lutteurs professionnels yoo xam ni xaw nga jàpp ni mën nañu nekk sa adversaire ci lamb ji, lutteurs yi fi nekk ñu mel ni Zarko ak yu demee noonu?
Non, pour l'instant moom Zos rek laa soxla sama àdduna. Pour l'instant je veux lutter avec Zos et je demande un bel pour un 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 je lui lance appel. Zos, yow suñu xarit nga, suñu nit la.
Ah d'accord, vas-y.
Da ngeen koy dagg xanaa après kii ko.
Non, dañ koy dagg, c'est bon, c'est pas grave. Instant yi Zos rek, Zos rek nga soxla.
Instant bi Zos laa soxla.
D'accord.
Zos fi mu nekk nii moom la ñu ma digal. Te moom laa bëgg. Na ma dimbali nag ngir li leexi war a suuli yi. Zos ku ko gis xam gis ma xam ni moom rek laay imité, ndax man Zos ni muy waxee laay waxee, ni muy doxalee laay doxee, ci moom laay roy. Grand frère la nag, mais bu ma bañee jël rek dafa tàppet.
Moom Zos.
Parce que bu fekkee daf ma teg comédien, dégg naa ko mu def benn interview naan comédien laa. Bu dee comédien laa na ma ñam. Man Zos nangu naa jël ci sama propre moyen man jox ko pour ñu bëre.
D'accord, très bien.
Waaw.
Alors ni ki démb combat Zarko aussi du ñàkk am na xalaat boo xam ne am nga ko ci.
Waaw, combat Zarko bi, Zarko la Yàlla may ndam, Yàlla na ko ndam li jëkk. Bàyyi ma njoon démérité wul, ndaanaan la, gaynde la, kuddu fàddalin, parce que kenn musul bëri ñu jéppi ko. Waaw, Zarko tamit mi ngi ci lancé bu baax.
Lu mu contesté nag li nga xam ne mooy victoire Zarko bi moom Baye Mandione?
Baye Mandione da ko constaté.
Bien sûr que jàpp na ne moo njëkk am quatre appuis.
Ah, loolu moom bu ko waxee waaw.
D'accord.
Loolu ñoom la concerné. Man sama làmb, man maa doo sama làmb, man ma daan jël bu rëy nga may wax ay làmb Zarko ak ay Baye Mandione.
Ndax mën nañu jàpp ni, parce que ñu bari dañ jàpp ni tamit muy yow di Alaaji Mbay, ñi xam sport wala làmb dëgg jàpp nañ ni entraînement bi waroon joxu leen ko lii di combat bi. Boucher, loolu tamit yan leeral nga ñu ci indil?
Dem bi ma simmeekoo xanaa gisoo ma peeg yaa ngi ne fët. Alaaji Mbay dañoo dugg ci géew bi ma njaab. Boo seetloo ba ni may duggee ci géew gi simmeeku ma. Xamul tax simmeeku ma? Parce que ba ni may duggee ci géew bi Alaaji Mbay mënoon naa porter malade, ndax booy dama nekk ci état, dama xam sama bopp. Damaa dugg ci géew bi, Alaaji Mbay di wër-wër loog man taxaw ci kanam, man maa ko tey dem ba ci Jules Balde taxaw. Alaaji ñëw taxaw, ma ne ko nii laa ko def, xoolal, xam nga bataille psychologique rek.
Waaw, bataille psychologique, waaw.
Alaaji bett nga ma yow, kon bi may liggéey da nga doon nelaw, tey rek nga dee.
Kon loolu nga ko wax ci
Loolu laa ko wax. Jules Balde dugal ci làmminam. Jules Balde ne ko, Jules Balde ne ma tey loo def daanu. Ma ne ko billaahi ama mais sax bu ñëwoon tey ma daan ko, ndax tey du bisu daanu, bisu daan la. Te li ma àndal démb, ànd ak samay nit, ku ci mel ni Samba Ndour, ku ci mel ni Saa Touba, ku ci mel ni Cheikh Ibrahima Kunta, ku ci mel ni Gasama, ku ci mel ni ndaanaan yu mag yoo xam ni aw ma seen fay. Jànkatu xasaayitu Serigne Touba yi di ma jàngal ay tuxfatu, di ma jàngal ay muwaayibu, di ma jàngal ay sindiidi, di ma jàngal ay jësbu, di ma jàngal ay ahbatu, di ma jàngal ay midaadi, di ma jàngal ay laaha illa loolu daa xaj Alaaji Bay.
Très bien, muy lu am solo.
Yow xanaa da nga dof.
Leneen loo xam ne aussi dinaa la ko laaj.
Kii dafa dof.
Li ñu bari di laaj mooy Boucher, alors Boucher Ketchup, li ñu bari di laaj aussi muy Boucher Ketchup, lan mooy secret Boucher?
Fu waay.
Wax dëgg Yàlla, boo defee Snapchat, Yàlla dogal na foog ñu tudd la ci réew mi ndax taxawaay bu rafet bi nga xamee ne am nga ko. Mu bari aussi ay défis yoo xam ne da nga koy lancé ci sa carrière. Ba ngay def Snap, ñu naan dafa soof ak yu demee noonu, toujours yaa ngi imposé wu. En vrai dire, lan mooy sa secret, Boucher?
Serigne Touba Xaadim Rasul, barke Serigne Bamba Xaadim Rasul, man Sëñ Touba rek laa am. Man su ma dëgëree ba fu mu ne nii, Sëñ Touba moo ma dëgëral. Déggoo ma démb, démb kattan gu ma am rek ginnaaw Yàlla ak yonent bi, Sëñ Touba ma ko roof. Gis nga bi arbitre ne prip, man rus naa doon murit di dellu ginnaaw. Kenn du Serigne Touba Xaadim Rasul, barke Serigne Bamba mooy sama secret. Moo tax lu ma def mu neex, lu ma dugg ma am ci ndam, waaw.
Mais ndax amul message boo mën a jëmale ci xale yi? Parce que gis nañu bari na ay activités yoo xam ne Boucher, ba ngay dugg ci làmb ji tamit difficile woon nañu bari gëm ni quand même mën nga imposer wu, terewul imposer nga sa bopp ci làmb ji, ci Snapchat beeg yooyu ak ci yu baree bari. Ndax amul message boo bëgg a jëmale jeunes yi nga xamee ne vraiment bëgg nañu mel ni Boucher?
Waaw, dama mooy Sénégal nañ bàyyi wax ji. Gis nga réew boo ci nekkee, xoolal Amérique, man nekk naa fa 7 ans, xaw ma premier ministre bi, xaw ma deuxième ministre bi, xaw ma ministre de la culture, xaw ma ministre yi, parce que aw ma ci ñoom soxla. Xam nga ci lu ma am soxla? Sama bopp, nu ma ko lijjantee. Te réew boo ci nekkee da ngay lijjanti sa bopp, bàyyi wax ji, dugg fu ne. Bul bañ maçon, bul bañ tailleur, bul bañ MMA. Xale bu ndaw lu ne jomb dara jomb ko. Man damay MMA, gis nga ma.
Ci laa bëggoon a ñëw quand même, parce que bokk nga ci ñu may mbëru Sénégal yi quand même ñu mën a évoluer sur le plan international ci lii di MMA aussi. Vraiment bokk nga si ñi ko imposé aussi.
Waaw, loolu dañuy gërëm moo géet spécial, notre frère, notre ami moo géet, nit ku baax. Gis ngeen làmbam ji ni mu mel. Gaa yaa ngi koy critiquer site internet yi naan daf leen wax ni 4 jours après la ñuy dugal. Du moom moo géet mënul jël làmb ju toll noonu def ko billet 1000 francs, fay ay centaine de millions, jël ko def ko billet 1000 francs, xaalis boobu yëpp mu bugg ko dajale def ko ci social, naan day tee site internet yi dugal ko. Du moom, du xalaatam. Man maay wax ak yéen, lijjanti leen fan lañ ko waxee ak fan lañ ko defee. Moo géet deful loolu. Dañuy wax rek te Yàlla tax. Làmbam ji gis nga ni mu réussir, nit ku baax la, jël xaalis bu bari investir ko. Moom làmb ji sax bi mu koy seetaan, man bi ma man moo géet bi ma daanee ba pare woo ko appel vidéo, dama ko fekk ci benn anniversaire, te moom moo dëgg làmb ji fii de, anniversaire la demoon. Kon kooku xam nga ne làmb ju ñoru ko, da koo def rek par plaisir nii ak par dimbali nit ñi. Ba pare di génnee ay millions, centaines de millions di ko fay ay mbër. Man li mu ma fay ci àdduna, mbindeef musuma ko jox.
D'accord, muy lu am solo.
Yaa ngi dégg? MMA mu daggal ma benn licence boo xam ni 35 millions lay jar pour rek ma bokk professionnel. Instant yi Google boo bindee MMA, les sportifs MMA, Ketchup day génn écran bi. Te licence boobu yombul. Licence boobu fi mu ne nii man mun naa cee yóbbu samay entraîneur, mun naa cee yóbbu sama xarit mun pour ñu ñëw assister ma may xeex foofu MMA. Kon loolu kooku amuñu fayam. Yaa ngi dégg? Nit nag buy def lu baax dañ koy wax.
D'accord. Alors ndax taxawaay bi nga am ci MMA aussi, pour ñu waaj a jeexal rek, day wane ni aussi am na beneen lutteur boo xam ne aussi beneen façon de lutte boo xam ne aussi lutteurs yi war nañ ko mën a bàyyi xel sur le plan international?
Waaw, lutteurs yi nañ entraîné ba pare am hygiène de vie te bañ a teel a bàyyi. Man maa ngi nii 8 ans toog naa ko entraîné wu ma. Bi ma ñëwaatee dem bi ma simmeekoo ñëpp a daw, cuisse yi ne faaj, macha Allah, peeg yi ne fët, biir bi dugg, biceps yi génn. Yaa may dégg? Alaaji May gis ma di lox laaba taaka yi ma takkoon, sama yaay tax ma dindi ko. Laaba taaka yi dama doon bañ juum dóor ko mu tëdd, ma weddi samay waxu yaay, moo tax ma dindi laaba taaka yi dugal ko sama ngembali. Moo tax xoolal bi may tuus, gis nga sama loxo yëpp fees dell, mais bi ma taxawee ci biir géew bi gàllaaj yëpp a deñ. Yaa ngi dégg? Hygiène de vie mooy nañuy lekk lu baax, ci rek meew nañ ko moytu. Maa ngi koy wax rek, ñu ngi koy caaxaane.
Am mbër yi cere meew lañ am nag, Boucher.
Moom laa lay wax.
Ñu amul doole nag.
Déedéet, affaire du affaire doole.
Ñu amul xaalis.
Sénégal foo dugg lekk. Yaa may dégg? Sénégal dëkku teraanga la, kër goo dugg lekk. Du Europe, du Amérique. Cere ak meew, munoo jël cere def ci meew bu bari, lekk démb mis wi, barke démb nga lekk ceebu yàpp, tey nga lekk cere ak meew, cere ak meew bi yóbbaale mis wi beeg ceebu yàpp bu barke démb bi ba war a yóbbaale sa butit yi.
Lekk da ngay lekk, lekk da ngay lekk luy assister protéine, luy tafu sa yaram bi di ko dooleel, comme genre pomme de terre, yaa ngi dégg, ay macaroni, spaghetti baax na, ah, beñe dugub baax na, beñe farine baax na, yooyu ay pâtes la.
D'accord, très bien. Alors Boucher, temps bi rek, waaw.
Waaw.
D'accord, très bien, muy lu am solo. Bala maa jeexal aussi, xam nga ni ku ne Boucher tamit, wax dëgg Yàlla, sa xel dina dem ci li nga xam ne mooy Balla Gaye, assistance am ci làmb ji, en une minute, s'il vous plaît.
Balla, gisoo ni ma ko rendre hommage? Xanaa xaaral ma woon la benn vidéo. Lii nag yaa koy wax vidéo bi. Ah, bàyyi ma sax, bàyyi ma, bàyyi.
Non, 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 waxal rek.
Non, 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 ma bàyyi. Balla Gaye, aw ma fayam. Balla Gaye 2, il m'a assisté trop bon. Lim ma defal moo gën ay milliards, moo gën assisté, ndax dafa nekk ci ginnaaw di ma jàppale ba 4 heures du matin biñ ne suba la sama combat, maak moo ma nekk. Kon kooku moo ma yab. Kenn du moom. Moo tax ma rendre ko hommage ci sama tuus, ci sama bàqu bi. Moo tax bi ma nee kenn ran baax ki njabara baax ken ken kasa ba capen ken ke ta ken da ken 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 tabara bañ. Après damaa ñëw ki ja randa pasa randa ken ken ke daral ken ken ke ja ken ja ken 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 ke daral ke ta teñ. Yaa ngi dégg? Waaw.
Hommage bi jaar na yoon. Alors bala maa jeexal rek, Boucher, le temps ngay tàggatoo aussi, ñu dégg ni da nga sóobu ci li nga xam ne mooy langue politique yi, fas yéene jàppale ki nga xam ne mooy Amadou Ba.
Mais kii, mais yow la kan yow?
Waaw, mais waxal rek. Seen buzz la de ak Dakar Live.
Ndam neex na. Lii Alaaji talul sax buy naan jus bi fi mu nekk nii, xam nga lan la koy saf?
Moom talu ko, sama copain talu ko nag.
Kaani. Non, Samba Ndour.
Sama copain ci suba ba léegi mu ngi
Tey sama xarit moo ma seet si, sama sëriñ.
D'accord, di nga ci ñëw, mais s'il vous plaît.
Samba Ndour mi ngi nee nelawul. Dama bëgg nga déglu ma. Man dama bëgg nitu social, dama bëgg nit ku valeur, dama bëgg ku sincère. Bu ñu amoon 10 yu mel ni Amadou Ba fii ci réew mi, 10, président Macky Sall day tëdd di nelaw. Xam nga lan moo gën a bon ci àdduna? Nit jiitu ba pare nga bëgg koo jiitu yow. Comme nit jiitu xajal la ci boppam rek, yow nga bëgg koo jiitu. Président mooy président bi, moom moo war a fës, moom moo war a doxal. Waaye am na ñu nekk ci ginnaawam ñoo xam ne ñoom dañuy foog ni ñoom ñooy président, te Amadou Ba doxewul noonu. Mi ngi dimbali jeunesse bi, mi ngi jàppale jeunesse bi, du wax lu ñaaw, du wax lu bon.
Boolewul dara ki wax.
Boolewul dara ki wax. Ba pare mi ngi ci tiijaan yi, laayan, xaadir, seex naa seex saat bu di kilifa diine yoo dem fekk fa Amadou Ba. Amadou Ba nekk nit ku baax, xeebul kenn, faalewul dayo, maanaam ndombal tànk lijjantiwul loolu, nekk taalibe. Ah, su ma àndul ak moom, xaw ma kan laay àndal. Man moom, c'est mon préféré ba ma gis leneen lu ko gën, te lu ko gën yombut, ndax du indi fitna, du indi coow, du indi lu bon, du wax lu bon, du def lu bon. Amadou Ba daal maa ngi koy gërëm, di gërëm Ndoura Balde, sama xarit, sama frère. Ndoura Balde, c'est le meilleur, borom Kolda, waaw.
Très bien. Ñu doon am mbégte ci am ak yow jotaay, le grand champion, borom victoire bi, di la ñaanal aussi Yàlla na ci ay victoire yu bëree bëri topp, le grand frère.
Waaw, léegi dee leen ma woowee champion.
Bien sûr, looloo jaadu sax.
Ngir Yàlla.
Champion Boucher.
Parce que j'ai fait mes preuves. Munuma dem Amérique def fa MMA bu mag, gagné, ñëwaat fii daan Alaaji Mbay jël bu rëy bii, àdduna bi yépp di ko coow. Teyoo tey maa ngi nii, sama téléphone bi munuma ci wuy sama yaay, munuma ci wuy sama papa, parce que saa yu ma bëggee woo, bu ma leen bëggee woo, benn appel dugg, te c'est des appels yoo xam ni munuma leen rejeter, ndax ay appelu soppe la. Soppe yi, xam nga, tey bu ma toogoon ak sama yaay sax mu soxla ma, su ma soppee wooy danaan ma jëlal. Kon ñooñu aw ma seen fay, moo tax dama leen di jël di wax ak ñoom. Suba ba tey aw ma jàmm. Yaa ngi gis téléphone bi yow?
Tout à fait.
Tu as vu? Sama Instagram bi gën na boosté. Boucher Ketchup Snap bi tey ay millions millions de vues la, yàgg na ko am, mais tey dafa gën a boosté. Kon ndam dafa neex. Alaaji, bul salteel ndam li, lii bu ko salteel de.
Loo koy wax ci kàddu yi encouragement?
Kan?
Moom Alaaji Mbay.
Lu may encouragé ci Alaaji Mbay?
Waaw, pour mu defarwaat beneen yoon.
Moo xam lu buy defar na ànd ak ay mbokkam. Man la lu sama yoon ci moom.
Man li ma bëggoon am naa ko, mooy daan ba damm ko. Comme que nee na tànk bi daa néew yi nag moom. Li ma bëgg nee na moo duy ay stade ban man bi ma bàkkoo gis nga Alaaji Mbay indi fa 10 dërëm.
Nee na bi mu daanoo Stade bi dana selaw.
Jëndul billet sax.
Ce qui veut dire que ni moo fi indi woon.
Alaaji Mbay jëndul billet. Fi mu ne nii moom Alaaji bàyyi ma rek may wax. Boo ma munta jàppale ci samay wax ñu wàññi at yi, bàyyi ma may wax. Te saa yoo waxee dinaa wax ndax man maa war a wax.
Très bien, Boucher.
Alaaji nag man maa war a wax. Maa ngi gërëm Samba Ndour borom Touba. Maa ngi gërëm waa Touba gépp. Sëñ Abdou Karim maa ngi koy gërëm bu baax. Khalil maa ngi koy gërëm. Serigne Khadim Touba maa ngi koy gërëm. Maa ngi gërëm Ngoy Fall Askia, di gërëm seen doom Soxna May. Maa ngi gërëm Badara Gadiaga. Maa ngi gërëm Matar Diop Subatel. Samedi incha Allah ngan di feet samedi. Ngan di feet kër Matar Diop Subatel. Presse bi yëpp invité naa leen. Sidi Diop mooy teg live bi ak Bas Cung ak boy yi.
Tudd nga Subatel, xëy na balaa boobu Omaro aussi ñu gis ko seen wet gannaaw bi nga xamee ni xamle nañ ni yoon da ko teg loxo ni ko tey.
Omaro.
Kon yëgoo ko Boucher, yow victoire bi jàpp na la de.
Ak ma ñàkk sama ndey yëgu ma.
Ah d'accord.
Lu ma dal?
Non, d'après benn oto lañ ko jàppee sans permis ak li nga xamee ni tamit oto bu amul matriculation, certainement du problème bu mag quand même.
Ah, dañ ko jàpp. Waaw, bu dee dañ ko jàppee oto bu amul permis ak kayit, c'est normal. Parce que dëkk moom boo ci nekkee di dawal da ngaa war a am kayit yi mat yépp. Waaw, amoo ak koo mën a doon ci àdduna. Waaw, mais yàlla na ko yàlla teggi loolu. Incha allahu rabbi. Te après bu génnee mu wuti permis yooyu yépp. Ñun moom du ñu far nit ci loo xam ni du yoon. Te xam naa ni kenn du ko ci far tamit. Waaw, léegi nag ñu ngi gërëm Matar Diop Subatel, di gërëm Pape Diouf, di gërëm Bébé Bass, di gërëm Ndoura Balde, Birane Ndour. Maa ngi lay gërëm Birane. Mais dama lay jox exclusivité. Je suis l'invité d'honneur du Bercy 18 juin de mon papa Youssou Ndour.
Ah bon?
Falaa jóge nii audience bi. Xam nga dañoo ñëw fii ma tayle leen dem sama yoon.
Loolu xew-xew dëgg la.
Xam nga dama leen tayle.
Waaw.
Gars yi, sama ndam lii ak Alaaji Mbay daf maa yóbbu fu sori. Billaahi wallaahi tallaahi, ndam loo ko jëndee jar na ko. Damaa jékki-jékki papa Youssou Ndour ne ma kar ma jël, mu ne ma: "C'est qui Ketchup?" Ma ne ko: "Oui, Ketchup." Mu ne ma: "C'est Birane m'a donné ton numéro." Ma ne ko: "Birane mon frère?" Mu ne ma: "Waaw." Mu ne ma: "Viens à la bureau." Ma dem bureau, mu ne ma: "Je pense que on m'a dit que tu as du passeport américain." Ma ne ko: "Yee, man soxla ma visa, man mun naa dem fu ne." Macha Allah, yàlla def na ko yonent bi Sëñ Tuubaa. Mu ne ma: "Kon tu es mon invité d'honneur Bercy 2018 juin bii." Kon man maay invité d'honneur Youssou Ndour.
Ci Bercy bu rëy ba muy wax.
Bercy bu rëy bii 18 juin. Man nag dinaa dem yóbbaale cinq personnes incha Allah.
Incha Allah.
Waa France.
Doo si boole Alaaji Mbay, dimbale ko Boucher.
Loolu nga wax.
Jàpp si waaye dama la koy ñaan rek, jàpp si.
Xam nga làmb dafa doy waar. Mën nañoo dem ba bëriwaat. Te damay bañ ñu ànd. Xam man mu def may affaire ci avion bi quoi.
Moom nee na làmb jarulu ko loolu de, li làmb di laaj moom du ko def.
Làmb jarulu ko Lan?
Yenn yi bàyyi say xarit wala di def lu bon ak yooyu.
Def lu bon? Kan moo fi def lu bon?
Ah, loolu de la wax moom, xaw ma ne ku ko def.
Alaaji Mbay fi ne nii day lox rek, daa tiit rek.
D'accord.
Biñ ko fayee dem na seeti ay mbokkam, ñu seeti suñuy mbokk. En tout cas booy, suñu victoire bi kenn du ko salteel.
Très bien.
Maa ngi gërëm Maam Marie, di gërëm jëkkëram Assane Mbaye. Këram laa nekkoon, damaa abandonné samay njaboot, abandonné sama kër, dem kër Assane Mbaye, Maam Marie jabaram di ma toggal may lekk. Di gërëm samay xarit ñoom ngóor, di gërëm waa marché Njaareem. Njambaan maa ngi koy encouragé, c'est mon frère.
Très bien Boucher, temps bi rek.
Njambaan nit ku baax. Mënoo ma def ndànk
fi ñu nekk nii aussi xëy na di nga leen gërëm.
L'amiral ñii tey xanaa seen monsieur bi gisoo ko.
Waaw, macha Allah.
L'amiral, c'est le meilleur restaurant de l'Afrique de l'Ouest fu mu nekk nii. L'amiral monsieur yu baax lay jaay, dibi yu baax, ceeb, añ, lépp pare set, ay daqaar, bisaab buy, lépp. Papa Youssou Ndour, merci, merci, merci. En tout cas daal li may wax sénégalais yi mooy lu waay di nekk rek na ci wut ndam. Ndam moom c'est le meilleur.
Boucher Ketchup la woon ak waa Senbuzz, Dakar Live ak ñi di Wasaare Net. Dig daje ci lu yàggul ak yeneen i jotaay fi amaan.